Léegi ñoom naka lañ def ba accéder?
Bu fekkee ne ñooñu nga xam ne ñoo yor antidopage bi muy bëgguñu Siteu carrément, man dama sama baat ca kaw, nëbbuma ko. Xam nga yow, bu ma déggee beneen coach bi di wax naan ay non, li ma yor dama koy jël, mais c'est très normal, il parle comme ça. Pourquoi vous jugez les gens à ce point-là? Yow muy wax, waa ji nga xam ne nii moom ngay taxé moo la gën, moo gën a tekki sa ndey ak sa baay de base. Pour wax la ne la yow bu dee da ngaa ne woon ci dara, waa ji ngay wax ne dafa bon, moo la gën a tekki aller retour. Waa làmb lañ yàpp, waa làmb lañ yàpp.
Mais am nga yaakaar làmb ji am, ah coach?
Xoola, man perte ma ci xaalis.
Parce que waxi jël avocat laa dégg quoi, ay nañ jël avocat ñaan.
Xanaa déggoo li ma la wax? Man wax naa ak Malick, man Mor dama, man j'ai parlé avec Malick.
D'accord.
Malick bi ma waxee ak moom dafa expliquer, xam nga laa ko tegal. Ma ne ko Malick, naa ma ne ko laala waxoo ko analphabète koo xam ne jàngul, waxoo koo xam ne mosuñu koo testé. Làmb Sénégal, bëre dóoru Sénégal bokkul ci international, bokkul biir Sénégal la.
Léegi ñoom naka lañ def ba accédé wu ci làmb ji? Loolu laa wax.
Xaaral ma wax la li gën a garaaw. Buñ ne lutte simple, lutte simple bokk na ca, muy champion d'Afrique yi ñuy tëgg. Bu boobaa Très bien, c'est normal.
Drapeau CEDEAO day génn.
Mais privé bi muy bëre dóor bii nii, mbër mu ne am nga droit ne kenn du ma testé. Mbër mu ne am nga droit ne kenn du ma testé, bokkoo ci benn structure déjà. CNG bu fekkee ne loolu dañ koo bëgg a valider foofu, CNG toog ak acteurs yi ne leen test dopage bi lii ak lii lay laaj. Kon bu boobaa dañuy dindi reen, bànqaas ak xob, duñ ko dootuñu ko ci booleeti.
Waaw, surtout ci loo xam ne mosuñ cee waxtaan ak manager yi, su ma juumul mosuñ cee waxtaan ak manager yi, waxtaanuñ ci président écurie yi, waxtaanuñ ci ak mbër yi. Maanaam nekkul loo xam ne dañ leen ne lii kon règlement la boo xam ne mu ngi ci, muy am na ci biir CNG, bu ko defee mbër yi xam ko.
Xanaa déggoo li ma la wax sax? Test bi laa lay expliquer waatal ne la médecin yi ñuy dem yi fa ne ñu leen di déclarer ne dañoo blessé te blessé wul, CNG ñu njëkk a jalgati. Tey jii Mor, maa ngi yow ñu am combat, duñ xaar test de dopage, non. Par la loi des sports réglementée, dañuy jël Mor testé ko, testé ma avant le combat, muy kañ? 2 jours avant le combat wala une journée avant le combat. Mais ngemb biñ ciy dugal mooy changer don yi, mooy mbër mi su ngemboo ñëw stade du tekki ngembem di saw. Mbër mi day def tout ba du saw yi déjà, këram lay sawee, du def tout ba ñëw ba ci làmb ji ba saw, du ko def. Kon Moo tax ma ne la culture jàmbur nag boo ko laalee mooy yaa ngi rey économie.
Culture yi bokkul quoi.
Culture mooy développer loo économie. Donc ci wàllum charte des sports, ci antidopage, damay waxaat test bi wàllum tren la, dibol, dianabol, substance illicite. Su ma ko waxee muy chanvre indien, muy cannabis, alcool dañ koy testé, cocaïne, méthamphétamine.
Mais do ko bul Ñu tëbal de.
MDA. Amul, non, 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 man fii Amérique la, fii kii la, Canada la, ñoom d'accord nañ ci.
Ah, ok, waay waay.
Parce que dañ koy jàngale en live moo tax. Tu vois, yooyu noonu yëpp lañ war di tester. Barki salaatul alal nabi, boo jëlee làmb ji test mbër mu ne, mbër mu ne day valide. Kon làmb tëj nañ ko. Ah waaw, xasum looro ñëpp koy naan di dañ ko.
Grand ji laa ne suuf, waaw, xasum lool dañ ko koy naan.
Ah, ceeb, ceeb, xam nga ceeb?
Waaw.
Ceeb dañ koy naan.
Waaw, ñoom 3X yeeg yëpp.
Moo tax ma lay wax ne la yàpp làmb weesu wut lii, Moor, yàpp làmb weesu wut lii. Moor, Gris Bordeaux mi toog di wax di wane intellectuel, ndeke xamul tous dara, xamul.
Gris Bordeaux, man Gris Bordeaux seetaanaguma ko.
Non, mi ngi ci ñoom Fadam.
Seetaanaguma ko.
Wala ne woon di déglu, sama xol tàng, ma ne ñëw, en fait regarde-moi ça.
Gris Bordeaux ah.
Regroupé trois analphabètes yu comprendre dara ci wàllum test. Gris Bordeaux ba muy bërëbale kenn musu koo testé.
Doy na waar vraiment. Man de, wax dëgg ne Yàlla, man affaire bi su yàqoo, promoteur bi laay gën a yërëm quoi. Vraiment, promoteur bi dinaa ko yërëm trop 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 trop. Vraiment dina métti moom lool, parce que combat bi vraiment du combat bu ndaw quoi, wax dëgg Yàlla.
Dinaa la ko wax de.
Vraiment.
Danaa la ko xamal de, dinaa la ko xamal leen de. Kon combat Ada Fass Liss Ndiago du am.
Ay, promoteur bi su ko neexee close ko de, parce que tey maanaam combat bi bu yàqoo coach ñu ciy sonn. Gis nga benn ñaari mbëri rek dèjà dañ ciy sonn. Balla dagg na ba paasam dem préparé ji, daj ay coono, Siteu noonu, comprendre nga, am yaakaar ne dinañ bëri. Promoteur bi aussi def génne ay moyens yu am solo, comprendre nga, pour di préparer le 20 mun war a nekk événement boo xam ne macha Allah. Donc man nag problème yi bi ma am dëgg-dëgg mooy lan moo tax ñu bàyyi ba ci jour bi nga xam ne si la Siteu ak Balla Gaye def seen face to face, gars yi war a dawal promotion wu lamb jooju noonu, ñuy wax ne aj nañ Siteu wala aj nañ Siteu. Man loolu moo ma jaaxal quoi ba léegi.
Xam nga
Parce que tamit loo xam ne nii vraiment ñu nga dégg, gis nga date bi Malick Ngom di wax yëpp. Léegi lu tax ñu bàyyi ba ci jour face to face bi ñuy doog a yëg loolu? Lan moo ne xew ci suuf?
Xam nga manque de professionnalisme bi weesuwul rek.
Waaw oui.
Ci tàgg Modou Lo kañ la woon?
Waaw, yàgg na.
Du woon tey. Du woon tey.
Déedéet.
Xam nga moo tax ma lay wax ne la man, pour man personnellement, bu fekkee ne communauté boobu noonu nga xam ne ñoom ñoo gérer wàllum dopage, ñooñu moom bugguñu Siteu, ndax ñoom dañ ko yóbbu ci côté politique.
Ah, coach, foofu nga ko yaakaar.
Mais am fa, c'est la vérité, ci côté politique lañ ko wekk.
Dëgg la.
Xam nga tey bu fekkee ne dañoo am comité boo xam ne nii dañoo taxaw xool mbër yi war a bëre yëpp, nga ne man Siteu mii laa singale, Siteu laa singale, Siteu, nga ne Siteu mii laa singale. Lan moo waral Siteu nga singale? Siteu lu mu def? Daa jam nit? Jamul nit. Lu mu def? Lan la Siteu def? Lan wax ma ko. Tey bu leen doppee, normalement Balla Gaye lañu waroon a xool ndax dopage wala déet, ndax moom moo newoon ci état bu baaxut, ñëw nekk ci état bu baax. Dañ waxante dëgg, maanaam dopage buñ ko dee def ñun bu ñuy testé état bi ngay ne dañ bu jaaxalee waa ji, loolu danoon waaw, et ce gars-là, ouh, est-ce que ça c'est naturel?
Ñoom nee nañ dañuy jékki-jékki rek dem ciblé ji benn mbër, maanaam amuñu.
Mais moom laa lay wax ne la dopage demee wut noonu. Dégg naa nag ñu koy yóbbu ci côté football. Côté football, commission sportive bi mooy wax joueur de foot yi, mooy wax joueur de foot yi carrément convoqué leen, da leen di convoqué. Xaaral ma woon la rek, yéen da ngeen fàtte ne live bi maa ko taal. Convoqué joueur bi ñëw, ñu defal ko test, mu dem yoonam. Waaye ciblé, xam nga boo jékkee ñu ne la kii naa koy ciblé. Léegi Siteu ci lan lañ ko war a ciblé? Lan dañuy wax dëgg, Siteu bi muy bëreeg Modou Lo, ñoom ñëpp ñoo dem ba à la fin. Non, kon ñoom ñaar dañ leen a war a testé. Moo Lac de Guiers noonu lañ def, dañoo waroon testé Lac de Guiers. Balla Gaye Gris Bordeaux bëri nañ fi ba à la fin Balla Gaye daan ko. Lu tax testé wuñ leen? Lu tax testé wuñ leen? Les arbitres, lu tax duñ leen testé arbitre yi?
Arbitre yi.
Waaw, lu tax duñ leen testé? Arbitre CNG yi ñëppay tux bool fépp la ñuy def, ñëw ci lamb ji di arbitre. Ben oui, fépp la ñuy def. Arbitre CNG yi tux seeni boon ba ne fépp la ñuy def, ñëw taxaw arbitre. Dañu wax dëgg.
Kon gars yi buñ toppoon test bi caab xam de.
Déggoo lu ma la wax, arbitre CNG yi tux seeni boon ba ne fépp la ñuy def, ñëw sex sifle lamb am, ñu dem VAR. Bu ñu demee VAR sax ne xamuñu ko daal, ndax lan? Fépp la ñuy def.
Day jaxasoo.
Ben oui. Eh mais gars yi, xaw gis nga moo tax ma ne gis nga affaire yi dañuy yamale, dañuy yamale. Test moom bu amoon ci làmb ji mu ñaaw. Arbitre sax danañ leen testé. Commission arbitre disciplinaire bi, ñoom ñëpp la ñuy testé, ñëpp, duñ bàyyi kenn. Ñëpp la ñuy testé.
Lamb ji yàlla na am.
Mais c'est du n'importe quoi, c'est du n'importe quoi, c'est du n'importe quoi, n'importe quoi. Boo wax ay ñoom ñii ne fi di kontaan, ay ñoom Gris Bordeaux di wax di teg lu ngeen di teg, la ngeen di teg. CNG ñoo njëkk a fautif. Chaque année mbër mi ñëw renouveler licence am, nga dagg ko assurance, te mbër mi du ngeen ko seet ndax gaañu na wala gaañuwul. Lijjanti woo leen loolu, seen xaalis ñu tëgg làmb, ngeen dagg xaalis bi ci promoteur bi, joxe journée bi, ñëw taxaw di ñuy wax antidopage. Vous êtes sérieux? Vous êtes vraiment sérieux? Ma joxaat la beneen exemple, Mor. Mor, làmb du professionnel, xam nga loolu?
Non, amu ko, amu ko.
Làmb du semi professionnel, xam nga loolu? Làmb c'est amateur.
Lu leer nga billaahi.
Bëre dooru Sénégal c'est amateur. Lii professionnel mooy drapeau chef de l'État. Na leer. Championnat d'Afrique, ça c'est du professionnalisme. Mais bu dee làmb biñ moom ñun suñu dëkk, c'est amateurisme. Na leer. Dans CNG boo xam ne ni gars yi dañuy ayow, c'est du n'importe quoi. Sport boo xam ne ni amul assurance de vie, soo blessé sax amul assurance bu lay topp di la faj, ngeen ñëw bëgg ñoo sonal ak seen dopage yi tegal. Waaye vous vous prenez pour qui?
Xool, damay jox kii numéro bi, xaaral.